Te démb maa ngi def benn vidéo di expliquer ci mooy mendiant nigérien yi nga xam ne ñoo nekk Dakar bari fa ba dee. Di leen expliquer que ni c'était en 2022 ma wax sama vidéo ma ni Macky Sall rapatrié woon na ay Nigériens yu nekkoon Dakar doon mendier, rapatrié woon na leen Niger. Donc dañoo dellu si, te dellu si bi nii Sénégal li ko waral mooy seen nguur ci boppam, seen état ñoo leen doon ñoo génne def benn genre campagne boom dañ leen doon jàpp ñoom ñëpp pour delloo leen seen dëkk, seen village yi, wala ñu jël leen yóbbu leen ci yenn tool, yenn liggéey yoo xam te ne ay liggéeyukaay la pour ñu liggéey. Donc bi ñu defee seen annonce ba préparé pour jëlee leen, ñoom ñëpp ci lañ dawee, ñoom ñëpp set wicc ba seen capital ba ñaame instant yi. Yalwaankat dara am fa, ñëpp dañoo fàq ñëw Dakar, ñoo nekk Sénégal instant yi nii. Bi ma waxee dem ma ni en 2022 Macky Sall daf leen a delloo woon, rapatrier leen. Après tey dama xëy def ay recherche, ma xool seetaan vidéo yi naka la demee. En fait Macky Sall yóbbuwul woon kenn. Affaire bi ni mu demee mooy RTS ci boppam moo ci defoon reportage. Moo tax presse dafa baax ñuy def seen liggéey. En fait dañoo war di def ay reportage. Gis naa TFM def reportage bu am solo ci jifeer fan yee. Donc ñii ni presse sénégalaise bi, suñu site internet yi, balaa ñuy nekk suba ak ngoon, guddeeg bëccëg di ñu wax ay futilité amul benn njariñ, ñoo war a dem def ay reportage ci loolu. Donc RTS moo ci defoon reportage bi. Ci RTS defee reportage, reportage bi viral ci àdduna bi yëpp, ñëpp di ko seetaan. Gouvernement nigérian bi seetaan loolu, affaire bi naqari leen, ñoom ñoo yónnee ay cargo ñëw jël si leen biir Sénégal. Ñu nekkoon plus de 1000 personnes. Gouvernement Niger yónnee seen cargo ñëw jël seen ay mendiants yëpp, dugalaat leen seen avion. Nguuru Sénégal defu ci dërëm, xanaa jàppale leen pour ñu mën leen a dajale, ñu dugale ci avion yóbbu leen. Donc nguuru Niger ñoo ko organisé, jël seen ay ressortissants, dellowaat leen seen dëkk. Donc lii nii presse bi dañ cee war a liggéey, surtout RTS, Pape Alé Niang dem fekk leen fa ñu ne, def ci reportage, sénégalais gis leen, wax nguur gi nañ ci jóg, nit ñi partagé ko ñu xam, parce que lii gars yi dañ cee war a jóg. Donc vidéo boobu noonu laa leen di ñëw dugale pour ngeen seetaan ko, pour xam lan moo xewoon en 2022 ci ñi ñëwoon nañ fi ba ñu delloo leen, dañoo dellu si waat.